Ma ne la Abdoulaye Wade day tànk wi nga xam ne kon moom la taxawee woon day xoolaat na ko de, xoolaat na ko de, ndaxte léegi ne daal di nay sàkku ne seen carte électeur yi day bu leen ko taal, déedéet, waaye taal leen procès-verbaux yi laa lay wax ni lée de vote yo. Tribune yéene kaay ne xam nga Abdoulaye Wade daal fépp la wax ne nañ leen taal nag bureau de vote yooyee. Waaw, waaye maître Abdoulaye Wade day ñëpp xam nañ jikkoom de. Dama ne la bu signalé ndeyjoor, jàppal ne mën naa jàdd nag sa càmmoñ de, signalé droite jàdd gauche, parce que Abdoulaye Wade nee na dama ne ñun duñu bokk ci élection présidentielle yi laa la wax, jàppale wuñu kenn. Abdoulaye Wade ne waaw, góor gi national yemu ca, ndaxte nee na léegi daal dogal bi nga xam ne kon jël nañ ko day mooy songu leen bureau de vote yi laa la wax, mar di taali ngir wàllum élection kon du am ci mim réew. Jël leen fichier électoral bi, génnee leen ko ba ca mbedd ma, jël leen essence taal leen ko. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dama ne taal leen ko laa la wax ca mbedd ma, maay doon seen avocat man Abdoulaye Wade, parce que bu ñu taalee 50 bureau jàpp 70 bureau day, waaw, dama ne la ils seront obligés neex naqari daal di organiser waat élection yi ci yeneen i condition laa la wax. Enquête yéene kaay ne Abdoulaye Wade de fa mu nekkoon jugu fa ba léegi ni lée, déedéet. Réew mi quotidien ak Les Échos yéene kaay ne dama ne la Abdoulaye Wade day fa mu nekkoon, waaw, daal di fipp rek rébellion fa la nekk ba léegi ni lée, maanaam gedd élection yi, saboté kon élection yi laa la wax. Tribune yéene kaay ne te moo ne Abdoulaye Wade laata comité directeur PDS tàmbali day, waaw, daal di nay daje kon ak kii di Bougane Gueye Dany, njiital gëm sa bopp. Waaw, waaye lu jëm nag ci wàllum geddum élection yooyee, ah, Abdoulaye Wade waxu ko Bougane de, déedéet. Vox Populi ne Wade daal boo bëggee dégg dëgg taal ko tub réewa, parce que Abdoulaye Wade nee na jël leen procès verbal bi, sotti leen ci essence, taal leen ko, waaye bu leen taal kër yi de, déedéet, te bu leen taal tam seeni carte d'identité, waaye taal leen bulletin de vote ba laa la wax. Dakar Times de Macky Sall jàll premier tour ba day, waaw, la ca Abdoulaye Wade wax 55%, 60%. Abdoulaye Wade mi ne xanaa cabinet américain bi gis lu mu wax ci premier tour élection présidentielle bi lé ak Macky Sall, waaye am na ci ay analyste politique yoo xam ne day la ñu gis ci nii ak ci nee élection yi deuxième tour day am. Waaw waaw, te deuxième tour boobee président Macky Sall la ak président Idrissa Seck, looloy dëgg. 24 heures yéene kaay ne wàllum fitna bi nga xam ne nag amoon na ca Tambacounda ge, commissaire u Tamba ba day Yaya Tamba, waaw, daal dinañ koy dàq de mardi tali, waaw, parce que professeur Issa Sall day commissaire ba la tuumaal. La ilaha illallah. Sud Quotidien ak L'As professeur Issa Sall kay, waaw, dama ne la tuumaal na président Macky Sall ak Aly Ngouille Ndiaye ak commissaire u Tamba, parce que professeur Issa Sall nee na gis nga bu nekkuloon jàmbaar tey bi nga xam ni kon moom la suñuy kaaraange yor, waaw, kon ba léegi heure bi rey nañ ñu mardi tali. La ilaha illallah. Déet waay, njiital PUR ni waaw, professeur Issa Sall ci source a ne léegi nag suñu avocat yi li des ci liggéey bi lé danañu ko def ngir ñu xam ne ñun ban tànk la ñuy taxawee ci ñàkkum kilifteef gi nga xam ne ñi yor suñu wàllu kaaraange moom la ñu waroon taxawee te taxawuñ ko, muy ministre de l'intérieur bi lé Aly Ngouille Ndiaye ak président de la république sortant ba ci commissaire u Tamba laa la wax. Ousmane Sonko, waaw, ne xam nga réew dañu ko dul yore ci mbirum wuyu banditisme d'état, parce que Macky Sall ak Aly Ngouille Ndiaye ñoo santaane ngir suñu convoi bi lé ne bum jàll. Lii luy ndey Bamba Ndiaye ancien député ci tribune yéene kaay nee na gis nga Aly Ngouille Ndiaye boo bëggee dégg-dëgg, waaw, Aly Ngouille Ndiaye bomb la, Aly Ngouille mi bomb la de, kaaraange di sécurité candidat Macky Sall kese la Aly Ngouille Ndiaye doon seere laa la wax. Bàyyi ba musiba mbaa ba ko ma bile am mu naan waaw léegi sécurité yëpp danañu dem ci candidat yëpp ñeng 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 patiti patata, te loolee sax bu leen ko gëm de, toog leen ba gis takk der yi dem ci yeneen candidat yi ngeen di doog a tàcc. Sénat baa ngi nii ak ay membre am violé loi bi, ñu jàpp leen loxo ci poos. Te Aly Ngouille Ndiaye day ak waa kër Macky Sall yooyu, waaw, préparé ay résultat lañ bëgg a def de. Idrissa Seck day ci source a, waaw, nee na gis nga réew mi la benn fonction kese moo fi dox, mooy buur mooy bummi di président de la république kese. Maître Madické Niang day, waaw, nee na man xam nga lan laay laaj ba xam Mahammed Boun Abdallah Dionne day fii la dëkk, parce que dëkkam bi nga xam ne fii la juddoo, Boun Dionne defu fi dara ba dara booloo jeex laa la wax. Boun Dionne mi la day yayoowul sax ñu koy jox yenn ndomb tànkay kawee ci gouvernement bi. Man maître Madické Niang maa ko wax. Mame Mbaye Niang, waaw, ci source a ak Les Échos yéene kaay ne yow xam nga ab opposant boo xam ne yow sa biir bureau de vote, waaw, mënoo faa am ñaar ak ñetti carte, yow kooku cam Ousmane Sonko ak Issa Sall mi le xamuñu dara ci mbirum état. Maître Madické Niang mer ngemb la, te sénégalais yi wóolootuñu Idrissa Seck. Mbàkke Mbàkke nekk te Guédiawaye ci tribune yéene kaay dañuy ndey wóolu nañu Idrissa Seck laa la wax. Waaw, parce que ñi ndey Idrissa Seck la ñuy voté le 24, muy Serigne Kosso Mbacké, Serigne Khadim Mbacké, Serigne Assane Fall, Serigne Aïdara Mbacké, Sodo Mbacké ancien député. Nee nañu ñi ndey li ñu bëgg daal, waaw, mooy Idrissa Seck mi la jël réew mi gagné président Macky Sall laa la wax. Ñin Mbàkke Mbàkke Guédiawaye yemu ca de, déedéet, parce que la ñu bëgg tamit mooy Alioune Sall mi la ñu jox ko paas mu ñibbi, ñu jël doomu Guédiawaye biir daal di koy teg ci biir mairie bi. Looloy dëgg. Critique yéene kaay ne en tout cas Idrissa Seck day cinquième président, waaw, xeeñ na neex, jege na, sori na, waaye xeeñ na neex, parce que condition yëpp taxaw na ngir Idrissa Seck mi la daal di gagné élection yi. Lu leer laa la wax. Libération yéene kaay ne waa lii moom doy na waar di. Maître Abdoulaye Wade day, waaw, ndekete xaalis la bëggoon a jël laa lay wax ni ci Cheikh Amar bar di taali.
La ca samp de ak prêt wu 5 milliards yi nga xam ne loolee amul. Abdoulaye Wade day, waaw, tribunal correctionnel ba day, ginnaaw ba mu porté plainte nag ngir teg pression ci kaw Cheikh Amar, waaw, tribunal bi joxul dëgg de bàyyi Karim Wade. Laay Wade dafaa daanu. Cheikh Amar lànk ndaari tëdd ca suuf ne du génnee dërëm, même bu dee sax ñi ngi koy xoxotal ak di ko tiital laa la wax. Yooyu Samba Abdoulaye Wade yemu ca, dem na bay harcelé maître Patricia Lake Diop ak maître Moussa Mbacké. Yéeni kaa gi ne Abdoulaye Wade kay, waaw, bal day la mujj dóor boppam nag ci bopp mar di Italie. Alaaji gémmeñ daal bu waxulee dëgg wax safaan. Karim Wade nag ku war a góorgóorlu la, te bu mu fàtte ne nag mooy taawu baayam bu góor. Xaayar na ku dégg séeréer boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Samsung bi leen di ñaax ngeen télécharger application Samsung authentique ci Play Store ngir saytu ndax.